Yéen nit ñi, ragal leen Yàlla mi leen bind ci benn bakkan muy Aadama, mu génne ci moom Aadama soxnaam muy Hawa. Ci Aadama ak Hawa nag mu génne ca ay góor yu bari ak jigéen yu bari. Di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ki Yàlla yónni ci mbindéef yi, mooy sunu sang Muhammad. Julli googu na law ba ci ay ñam ak i saxaabaam ñi nga xamee ne boroom ngërëm lañu woon. Ginnaaw loolu mbokk yi, jaamu Yàlla yi, Yàlla moo bind góor bind jigéen, def jigéen ñi ñuy càmmiñal góor ñi ci topp ndigal ak bàyyi tere. Digal ñu ñu ànd ak soxna yi ci jikko yu rafet, ba noppi xalam jikko ju rafet ak ñoom mooy gën gi mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a mat ak gëm Yàlla ci yéen mooy ki gën a rafet jikko, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, ci ay jigéenam. Hadiis bii Tirmisi yu nett na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne jigéen ñi seen baax mooy dëng, ndax am na riwaaye boo xam ne Muslim moo ko nettali, nee na jigéen ñu ngi ko bindee ci faaru góor, te xam ngeen ne faar dafa dëng. Nee na booy bànneexu ci moom, àndal ak moom ci dëgg boobu rek. Nee na soo demee nag da nga koy jéem a jubbanti, faar moom boo koy jéem a jubbanti bu jubee rek damm damm gi nag nee na mooy fasa gi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal ñu rafetal jëmale ci doom yu jigéen ñi, yar leen yar bu baax, loola mu dig ci àjjana bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku Yàlla nattoo doom yu jigéen nga rafetal jëm ci ñoom, yar leen yar bu rafet, nee na loola mooy doon sa saatir ci sawar. Hadis bii Buxaari yi nettali na ko, Muslim nettali na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ñu rafetal jëme ci sunu ndey, wax ne àjjana mi ngi ci ndëggu ndey. Am na nettali bu Abu Hurayra nettali, benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko sama ànd bu rafet kan daal moo ci gën a yey, kan moo gën a yey ma ànd ak moom ànd bu gën a rafet? Yonent bi ne ko sa ndey. Mu ne ko bu weesoo moom ku ci topp? Mu ne waat ko sa ndey. Mu ne ko bu weesoo ko ku ci topp? Mu ne ko sa ndey. Ñeenteel yoon ba mu ne ko ku ci topp? Mu ne ko sa baay. Kon mbokk yi, ci aay bii ak hadis bii la ñuy déggee ne Yàlla daa sàkku ci ñun ñu rafetal topp suñu yaay, yar suñuy doom, ba noppi nag muñal suñuy soxna ak jalti jalti yi ci am yépp. Kon baay ji dañ koo digal mu yar ay doomam yu jigéen ni muy yore doomam yu góor, jàngal leen, xamal leen seen diine, def ci ñoom jikko ju rafet. Waaye jëkkër ji tamit dañ koo digal mu muñal soxnaam, doom ji dañ koo digal mu topp yaayam. Mbokk yi, jigéen ñi ànd ak li ñu wax ne dañ leen a bind ci faar, te faar baaxoo dëng, teewul am na ci ñoom ñu baax a baax, am na ci ñoom dañ leen di roy ci teraanga, am na ci ñooy dañ leen di roy ngir mën a àgg ca maqaama yu kawe yi, am na ci ñooñ dañoo tooñ seen bopp, am na ci ñooñ dañuy boole lu baax ak lu bon, am na ci ñooñ nag kenn jiitu leen ci lu baax. Nanu xool ci sunu sang Mariama mi Alxuraan tudd ko fanweeri yoon ak ñeent, ne suñu borom ne moo ko tànn. Ba tey nañ xool ci soxna yonent bi, ku mel ne Xadija, ku mel ne Aïcha, Hafsa, ñoom ñëpp ay royukaay woon lañu woon. Nañ xool ci Fatimatu bintu Rasul moom itam, nañ xool ci ñi ca topp ci ñoom ku mel ne Rabihatul Adawi, nañ xool ci soxna Asta Waalo mi wayjuru soxna Jaara, nga xam ne moo ko jàngal, moo ko yar, jikko yu mat yëpp, jikko yu baax yi ne ci soxna Jaara yëpp moo ko ci def. Waaye nañ xool ci soxna Jaara mi ñu doon màggalal démb ca Poroxaan, jikkoom yu baax yi nga xam ne da doon topp borom këram ginnaaw ba mu toppee boroomam, di yar ak njabootam ci bañum rus, di leen yar ci diine. Ñooñee nañ leen xool, ay roy waay lañ. Nañ xool doomi Seexul Xadiim yu jigéen yi, ñoom ñëpp nañ leen xool. Moo tax benn waykat day way Sëñ Tuubaa ne ko say doom yu góor de ñooy gën di royuwaay ñeel góor ñi, waaye say doom yu jigéen it ñooy gën di royuwaay ñeel jigéen ñi. Kon mbokk yi, soxna yi nañu roy ci soxna Jaara.
Nañ ko roy ci soxna Jaara, nañ leen roy. Li ëpp nag soxna Jaara li ko Yàlla may lu mu fàggu la, lu mu jëf la ba Yàlla fay ko. Boole jaamu Yàlla, boole topp jëkkëram. Bépp jigéen bu dem Poroxaan màggali, la nga fa war a jëlee mooy boo dellusee gën a góorgóorlu ci topp sa jëkkër, gën a fonk sa jëkkër, xam ne ka nga demoon di ko màggali li mu am yëpp mi ngi ko amee ci topp borom këram, ginnaaw ba mu toppee boromam. Mbokk yi, kon nañ farlu ci jàngal jigéen ñi. Jigéen ñi suñu borom nee na nañ damm seen bët te sàmm seen pëy. Suñu borom wax na yonent bi ne ko waxal say soxna, sa waa kër ak say doom ak jigéeni jullit ñi ñu muur seen yaram. Sëñ Tuubaa wax na ci Saxaadatu Tulaab ne yow Zeynab doo am diine mukk mbete dangaa sàmmee sa yaram, dangaa muuree sa yaram. Mbokk yi, nanu xam ne tamit sëy góor ak jigéen ñoo koy seq. Kenn ku ne amel nga sa morom àq. Léeg-léeg nag àq ji jigéen ji amel borom këram rek la ñuy wax, bàyyi ji nga xamee ne borom këram ji amel na ko soxnaam. Kon nañ ñëw ci ñaar yépp. Jigéen ji bokk na ci àq ji mu amel borom këram mooy topp ndigalam, bàyyi tere. Lépp lu ko borom këram digal te doonul mooy Yàlla, mu topp ko ca. Loolu dafa war jigéen ji. Àq la joo xam ni góor gi am na ko ci jigéen ji, mu topp ndigalam. Li feeg nag diggalu ko loo xam ne nii mooy Yàlla la. Ndax yonent bi dene laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Mbindeef moom deesu ko topp ci luy merloo Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu jullee julli juróom yi, woor weeru kooram, sàmm pëyam, topp jëkkëram, nee na juróom-ñetti bunti àjjana yépp dañ ko koy ubbil, bu ko ci neex dugg. Xadis bi Ahmad moo ko nettali bi isnaadin xasan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaare ngi nii seen julli du weesu seen kaw bopp. Jaam bu daw sangam li fekk muy delsi lu mu julli du weesu boppam. Jigéen ju toppul ndigalul borom këram li fekk delsiwul tubul borom këram lu mu julli du weesu boppam. Xadis bi at-Tabaraani nett na ko. Ñaareel ba, jigéen warta génn këram te tàgguwul borom këram. Loolu àq la ju borom kër gi am ci soxnaam. Sa soxna sañ sa génn lu dul sa ndigal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu génnee ci lu doonul ndigalul borom këram, lu mu romb mi ngi koy rëbb ba mu dellusiwaat. Bokk na ci àq yooyu, sa soxna bu ngeen nekkee ci kër gi, koor gàtt ngal waru koo woor, li muy baax baax waru ko woor lu dul daa am sa ndigal. Loolu yonent bi moo ko wax ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Daganul ci benn jigéen mu woor koor gàtt ngal jëkkëram teew ci lu dul daa am ndigalam. Nee na kër gi tamit jigéen ji bu mu fa dugal kenn lu dul ci ndigalu borom këram. Bokk na ci àq yooyu, soxna si daa war a sàmm derub borom këram, daa war a suturaal ay mbóotam, da ko war a sàmmal alalam ak ay doomam ak li ci biir këram. Lii yépp àq la joo xam ni borom kër bi da ko am ci soxnaam. Moo tax Alxuraan ne fas saalihaatu xaanitaatun xaafisaatun lil xaybi bima xafisallah. Nga xam ne daal jigéen ju baax mooy jigéen ji topp Yàlla, topp borom këram, ba noppi nag bu borom këram fàddoo mu sàmm boppam, sàmm alalam. Bokk na ci àq yooyu mooy soxna, mooy borom kër gi am na àq bànneexu ci soxnaam. Bu wooyee soxnaam ci kaw lal bu soxnaam bañ. Yonent bi nee na bépp jigéen bu borom këram soxla ci kaw lal mu bañ, nee na guddi googu bu fanaanee malaaka yi dañ koy rëbb ba keroog muy xëy suba. Hadis bii muttafaqun alayhi la. Yonent bi nee na dañ maa wan sawara, waaye damaa gis nañu fa ëpp mooy jigéen ñi, te la leen ko teg mooy dañuy weddi teraanga, dañuy weddi teraanga. Nee na jigéen ñi loo ko mën a defal maa gis teew aw yi, loolu moo leen dugal sawara. Kon mbokk yi, àq yi bari na lool.
Yi jigéen amul borom këram bokk na ci yooyu rek. Yonent bi nee na bépp jigéen bu sàkku ñaan baat ci lu dul àq sariya, nee na kooku xetu àjjana du ko xëy. Jigéen nag àq yi ko borom këram amal bokk na ca moo ko war a dundal, moo ko war a woddu, moo ko war a dëkkal, moo ko war a dëkkoo. Yépp àq la joo xam ni góor gi amel na ko soxnaam, ak yamale ko ak ay wujjam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku am ñaari soxna te yamale woo seen diggante, bu yemal xiyaamee sa genn wet gi day paralysé. Loolu la wax. Jigéen it moo war a dundal borom këram, moo war a dundal soxnaam. Loolu tamit àq la jum am. Mbokk yi, li may wax yépp nag boo demee ci Miftaaxul Xuyuub fii jawaab yi xëli naa Omar Diop, Sëñ Tuubaa indi na ko fa, te mooy àq yi nga xamee ne borom kër gi amel na ko soxnaam. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu tawfeex, jégal ñu suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.